Rabbikal azim, rabbikal aala. Iqra bismi rabbikal aala. Jàngal, xamal sa borom bu kawe bi, ràññeel sa borom bu màgg bi nga xamante ne moo bind fasawa. Iqra bismi rabbikal lazi xalaqa, xalaqal insaana min alaq. Tabarakallahu, naka noonu, naka noonu. Muy nobbatu di jaamu Yàlla diiru 3 at, ba bés Yàlla na ko fasda bimaa tu'mar, na nga génne li ngay làqu, na nga feeñal li ngay nëbbu. Wa a'rid anil musrikiina, bul faale ñi bokkaale Yàlla, bul xool ñi jaamu Yàlla ak leneen. Ala ci rek inna kafaynaaka, naka noonu, inna kafaynaaka al-mustahzi'in, man Yàlla doyloo ma ci ñi lay ñaawal. Inna kafaynaaka al mustahzi'in, nag ma doyloo ci ñi lay ñaawal, di la mbellee, di la koñal. Allazina nga xamante ne yaj'aluuna ma'a Allaahi ilaahan aaxar, ñi nga xamante ne du ñu wutal Yàlla morom. Mu ne ko qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquluun, maa la gën a xam ne lu ñuy wax neexu la. Fasabbih bihamdi rabbik, waaye nag na nga du mooy seen wax yi, du mooy seen jëf yi, na nga du mooy seen jëf yi, nanga ma wéetal, nanga ma sellal, wa'bud rabbaka, nga jaamu sa borom, hatta ya'tiyakal yaqiin. Foofu la saar bi jeexe. Kon Yàlla loola Seydina Muhammad. Kon lu mu wax Seydina mu wax si keneen. Kon na nga wax dëgg, na nga feeñal dëgg, bañ a déglu waxkat yi. Na nga dooloo Yàlla ci naafeqe dina kafe naka bàyyi kenn. Muhammad la ko wax, lu wax Muhammad la wax ustaas bi di wax si rajo bi, la wax kuy conférence bi, la wax moom mi gàmm. Na nga wax li la Yàlla wax, nga génnee ko, na nga feeñal, bul faale, bul toppatoo ñi wax, na nga ma doyloo si ñoom. Inna kafaynaaka al mustahzi'in, na nga ma doyloo ci ñi lay saboté, na nga ma doyloo ñi lay tuumaal, na nga ma doyloo ci ñi nga xamante ne mu la ko tilimal la taxal. Soo fa Yàlla mu yàgg-yàgg dinañ xam ne duma seen morom. Tabarakallahu, Seydina ma su la commencé génne l'islam bi, ñuy feeñal l'islam ndànk-ndànk, mu woote mbokkam muy Bani Adi, Bani Fihri, ne leen su ma leen waxoon am nañu war gëlëm ci gannaaw doj bi, bu leen attaqué, ndax dina ma gëm? Naa kay. Ñu ne ko anta Muhammadul Amin, yaay Muhammad Muhammadul Amin. Mu ne leen inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid, Yàlla moo yebal si yéen. Am na ku ne tabban laka ali haza jamaatana, yow yaa toskore, yaa bon, yow amoo la ñu wax bu lu wax yi, Yàlla moo yebal si ñun, yaa ñàkk fulla. Mooy Abu Lahab, tabban laka ali haza jamaatana, yaa bon, yaa yées, dama liggéey ngay toog fi naan Yàlla moo yebal si ñun. Yow moo tax Yàlla xas ko, na ko tabbat yadaa abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sayaslaa naaran zaata lahab wa imraatuhu, mooy Ummu Jamila, hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min Masar ba saar ba jeex. Mu continuer di woote. Yàlla na ko nag mbéy sa wewu tànk, Yàlla na ko fanzir asirataka al aqrabin waxfid janahaka liman tabi'aka minal mu'minin fa in asabaka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. Yàlla na mbéy sa wewu tànk. Woote bi na nga commencé sa biir kër, sa soxna, say doom, say wayjur, say rak, say mag. Ci la dajaloo Banu Hashim, Banu Mutalib, Banu Nofal, Banu Abdu Sams. Ñoom ñëpp njaboot Abdu Manaf lañ. Hashim, Banu Hashim, Banu Nawfal, Banu Abdu Sams, Banu Mutalib, ñoom ñëpp njabootu Abdu Manaf lañu. Mu ne leen Yàlla moo ma yebal si yéen. Inna raida la yakzibu ahlahu, inna raida la yakzibu ahla. E kuy gide du fen ku muy gide. Mu ne mu waat ci Yàlla, Yàlla moo yebal si yéen, da ngeen dee benn par benn comme ni ngeen di nelawee benn par benn. Man da ngeen dekki e la tub'asunna kama tastayqizun, da ngeen dekki benn par benn comme ni ngeen di yeewoo si nelaw. Wa tuhaasabuna bimaa ta'malun, wa tuhaasabuna bimaa ta'malun. Yàlla dina fay kenn ku ne si jëf, kenn ku ne li mu liggéey Yàlla na ko jëf, na ko fay. Wa tuhaasabuna bimaa ta'malun wa tujzawna wa bi ihsaani ihsaana wa bi suu'i suu'a. Ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon am lu bon. Fa innaha la janna abada aw ila naar, aw ila naar abada. Benn moo fi am: jaamu Yàlla, topp Yàlla, dee dugg aljana. Waaye mooy Yàlla, dee dugg safara. Naka noonu muy commencé wax seeni Yàlla, seeni estati, dañ koy wax seeni Yàlla e di naan ata'buduna maa laa, na nga di ngeen di jaamu lu leen mënut a jëriñ dara. Maa laa maay joolaa yan fa nag ngay jaamoo lu lay lor te du la njëriñ. Ñu commencé nag di toroxal ñi mu àndal, saxaaba yi, ci ay dóor, ci ay légal, ci ay fitnaal, ci Bilal bun Rabaax, naka noonu ci Sumayya, Amar bun Yaasir ak Hamama. Naka noonu ñii ba ñu ñàkk seeni bët ngir toroxal. E mu ne saxaaba yi, su ngeen tukkoon dem Habasa, am na ku baax ku fa nekk, dégg naa duñ toroxal kenn ci dëkkam. E fa tabarakallahu, mooy Najaasi. Saxaaba yi daal di gàddaay jóge Makka dem Xabas, muy 11 góor ak ñeenti jigéen. Am ñu ne 10 góor la ak juróomi jigéen, waaye yépp 15 la rek. Fa tabarakallahu, ñu nekk fa e ba jamono e Seydina Mohamed nekk ci kaaba gi di julli, Abu Jahl fekk ko fa ba toroxal ko. Fekkee benn jaam di Abdullah bun Judaan dégg ko muy saaga Seydina Mohamed, fekk Hamza dafa demoon rëbb ji si àll bi rëbb, mu ñëpp si mu dab ko. Fekk moom ndaw soosu dafa gëmoon Mohamed, Mohamed da ko neexoon. Mu ne Hamza, soo déggee su doomu mbokk lu mu daj ci aw loxo Abu Lahab, Abu Jahl, wax na ko li wax na ko lee. La Hamza mere dem fekk ko ci grand place bi, na ko yaa wax li Mohamed, yaa def li Mohamed, ana aqulu kama yaqulu Muhammad. Ba si ko tey li Muhammad wax laa wax, lu mooy def laa def.
Daal ko dóor xeejam, bopp Abu Jahl bi e nàcc deret. Gannaaw tuubu Hamza ay jamono, Omar bun Xataab daal di bàbbee ko këram, dem si bugg a dem si Daaru Arxam bun Abi Arxam, dajek ku ñu ne Ibrahim. Mu ne ko: "Ayna ant?" Ne ko: "Foo jëm? Min ayna, foo jëm?" Mu ne ko: "Ci këru Muhammad laa jëm, Daaru Arxam, ngir moom moo xaajale diggante mbokk yi, feewale dëkkandoo yi, ci moom laa jëm." Mu ne ko: "Yow am nga lu doy sa jigéen di Fatima, tuub na topp Muhammad, ànd ak borom këram di Saïd, ba ut ustaas bu leen di jàngal këram muy arab." Ci la delloo dem këru jigéenam boobu, fekk ñu jàng alxuraan. Bi ñu ko gisee rek daal tiit, jëkkër jigéenam bi daal dugg si ron lal bi. Ustaas bi daal laqat ci gannaaw buntu bi, bu mu des Fatima yore alxuraan bi ci fu ñu ko bindoon ci benn safxa. Mu ne ko: "Loo yore nii?" Mu ne ko: "Joxuma la parce que sobe nga." Mu kii ko, yëngal ko, forcé ko ba nangu ko ci loxoom. Bu mu koy daldi sant xëcc tànku jëkkër ji, di ko duma, di ko duma. Ah, kii magam la ba kii borom këram la. Borom kër li mu koy fajal, magam bi mënu ko fajal loola. Mu daal sotal mag jëkkëram e ci xeex bi ko Omar di xeex. Waaye bi muy bugg a yëkkate Omar ci kaw jëkkër ji, ci la loxo Omar daal di gaañoo kanam gi ba muy naaj. Bu ko gisee nag, ci la amee xol yërmande, daal di bàyyi jëkkër ji, ne: "Jox ma li nga yore." Mu ne: "Jox ma, sobe nga." Naka noonu ci ñu ko waxee, am na ñu ne dem na sangu ji. Mu ne ko: "Sangu bi du sangu yaram, sangu xol la. Da ngay tuub, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, mu soog a laab. Waaye so yaram tilimu, say so xol moo tilim." Kon mu nangu ko, forcé ko, jàng ko, parce que xam am na jàng na. Mu gis ñu bind si Taaha, maa anzalnaa alayka alquran li tasqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan min, voilà. Ba naka noonu ci la ne ma ahla haza kalam. Lan moo gën a neex bi la kàddu? Ci la ko ne seen waay fu mu ne? Ñu ne ko mu ngi Daaru Arxam bun Abi Arxam. Ci la jubale foofule. Saxaaba yi ne: "Ah, Seydina Muhammad, mbir xaw na de." Ñu ne lan? Mu ne ko lan la? Mu ne Omar a ngi di ñëw. Mu ne bàyyi ko mu ñëw, su yegsee dem na sukk tub wala jaasi mu yore marale ko ko. Ci la ñoo ne Muhammad, dama la seet si te bugg a dugg ci li nga ne. Fa tabarakallahu, tabarakallahu. Naka noonu ba mu duggee nag, mu ne Seydina Muhammad, xanaa nekkul nañ ñoo nekk ci dëgg, su dund, suñu dund ak suñu dee? Mu ne hankay. Mu ne ko léegi fii ma ixtifa, lu tax ñuy nëbbatu? Ci lañu génne ne suba dañuy génn dem Kaaba gi, biral diine bi, kenn mu ci dara. Naka noonu tabarakallahu, ñii ëllëg sa def ko ñaari sappe, sappe bi Omar jiite ko, sappe bi Hamza jiite ko. Ñu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, jëm Kaaba bi. Ku gën gis Omar ne ah, mbir xaw na de, gis Hamza ne ah, mbir xaw na. Naka noonu, naka noonu. E bi saxaaba yi déggee loola, ñu demoon Habasa, information boobu lañ ne ah, kon mbir xew na. Te ñëpp see nekk fekk na li gën a raw moo fa nekk. Ci lañu ne embargo. Yonent bi ne saxaaba yi delluwaat leen Habasa. Bi ñu dal na fekkee 83 góor la ak ñett ak 10 jigéen ak juróom-ñett. Bokkoon na ci Hamza, bokkoon na ci di da boobale, waaye ak Jaafar Tayaara. Naka noonu ci lañ demee Habasa. E fekkee ñu yebal Walid bun Amara ak keneen bu ñu Amru bun As, bu ñu dem yàq seen der ci kanamu buur bi. Tabarakallahu, bu ñu demee, buur bi ne leen Du ma delloo ku ma tànn ñëw dëkk ak man, xanaa mu déglu ñaar yëpp. Kon lii mooy njub, lii mooy njub. Su la kenn waxee dara, balaa nga gëm, nga déglu beneen bi. Ba kenn wax dara nga gëm ko, fekk dégloo keneen gi, kooku jokku woo, kooku du maandu. Mu ne leen dem leen ba suba, kenn ku ne mu indi layam